Asalaamaaleykum mbokk yi, ñi ngi woy di ne di sentu ay taw ci boori bëj saalum réew mi, rawatina boori Casamance jàpp boori Kédougou. Waaye ci guddi tey gile bu weesoo bëj saalum bi, ñi ngi sentu ay taw tamit, taw yu néew la doon naam, waaye ñu ngi koy sentu ca boori Matam jàpp diggante Kaolack ak Kaffrine, maanaam diggu réew mi jàpp boori penku. Bu ñu xoolee suñu animation satellite, ñu gis que dana am ay niir yu jógee boori Guinée dugg nag ci boori bëj saalum réew mi, indi fa ay taw, waaye tamit ca boori Mauritanie wàcc laal boori Matam ak li jëm ci boori diggu réew mi. Bu ñu xoolee ci guddi tey gile, ñu ngi seentu taw yooyu la ca boori Ziguinchor, Sédhiou, Kolda, waaye tamit ca Kédougou ci guddi tey gile ay taw yoo xam ne nag dana jógee boori Mauritanie wala yàlla nag dugg ca boori Matam ak Bakel, mu doon ay taw yu néew. Loolee nag mën naa laal boori Tambacounda, Kaffrine ak boori Kaolack. Li des ci dëkk bi nag dana asamaan si dana bëri niir, dana xiin sax ca dëggante Ndakaar jàpp Mbuur, Thiès, waaye tamit ca Diourbel, Louga ak boori Linguère. Bu ñu xoolee température yi nag dana xaw a wàcc ci yenn gox yi, 20 degré ak 3 la ñuy séntu ca boori Kédougou, 20 degré ak 4 ca boori ak juróom diggante Ziguinchor jàpp boori Kolda, 20 degré ak 6 ba 7 ci diggu dëkk bi jàpp boori bëj gànnaar, waaye tamit 8 muy température bi gën a kawe nañ ko séntu ci guddig tey gi ci diggante Kaolack, Diourbel ak boori Linguère. Ëllëg mbokk yi, asamaan si dana gën a dal que guddig tey gi le. Jant bu fës dañ fiy gis, rawatina ci boori bëj gànnaar ak diggu réew mi. Foofee nga xam ne température yi fa la ñuy gën a kawe, 30 degré ak 6, 8 mbokk yi ca Diourbel, 30 degré ak 6 ba 5 ci diggante Fatick jàpp Kaffrine, Kaolack, waaye tamit danañ dem ba 30 degré 9 ca boori Matam, 40 degré muy température bi gën a kawe ñu ngi koy séntu ca boori Podor. Température nag fi muy gën a néewee mooy ca Ndakaaru 30 degré ak 1, waaye tamit ca Ndar foofee nga xam ni ngelaw li nga xam ne mooy jógee boor yi sow dañ koy woowee ay alizé maritime ñoo fi gën a fës ci diggante Ndakaaru ak boori Ndar. Boori bëj Saalum bi taw bi tax na nag température dana xaw a dal, 30 degré ak 3 ba 4 la ñuy séntu ci diggante Casamance jàpp booru Kédougou. Foofee nga xam ne ci daanaka ëllëg ci diggante diggu bëccëg gi jëm ba guddi gi ñu ngi fay séntu ay taw ca Ziguinchor, Sédhiou, Kolda, waaye tamit ca Kédougou. Asamaan si nag dana xaw a xiin ca boori Kaolack ak Fatick, foofee nga xam ni mën nañ am ay wis wisal ci guddik ëllëg. Mbokk yi, li ma doon xibaar yi, jox leen dig daje ëllëg ca altine ci yeneen xibaaru météo. Di leen ñaan ngeen am week-end jàmm. Jërë ngeen jëf.